Cheikh Talif, maa ngi lay ziar bu baax, borom Tektal TV, maa ngi lay ziar. Man la Soxna Astou. Ah, defe naa vidéo bi ma la mujjee defal da maa ngi la wax ci ndox mi, ne la ndox mi dina bari lool te dina am ay yàqu-yàqu yu metti, dina am bakkan yu ci tëdd. Wax la réew mi tamit lépp nu mu demee. Waaye li ma bëggoon a wax rek mooy bu tey bi vidéo boobu ku ko mujjee seetaan wala nga déglu ko, déggoon nga ci ndox mi ma la wax ne dafa bari. Waaye ndox mi nag maanaam daa mel ne daa wis rek. Ndox mi li muy bari lépp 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 daa mel ne daa wis rek, daa wis. Ndox maa ngi ñëwaat bu neexee Yàlla. Ah, yéenewu ma nag ndox mi yàq fenn, ndax man mii di wax ak yow yàq na sama kër, fees naa dell, fees naa dell. Bu ñuy wax jàmm gën Sicap Mbao, dinañ ne Caaroy Azur, Caaroy Azur fees na dell akum ndox ba sunu kër yëpp yàqu na. Maanaam lu ñuy wax ne gouvernement bi na ci doxi loxoom loxoom, moom gouvernement boobu dafa war a xippi xool ay ministre am ya muy jox cër te di leen jox wàllu liggéey. Gouvernement Macky Sall bii, ministre bu ci nekk du wax ak kenn, ubbiwul ay buntam, waxuñoo ak askan wi, wàcc ñu ci terrain bi, waxuñoo kenn. Dëkk bi métti na métti goo xam ne waxuma laa ndox, waaye Cheikh Talif, dëkk bi métti na. Ñun ñi nga xam ne bu ñu xëyee suba dañuy génne ay sarax, di toggi laax, di toggi ceeb, di joxe, di génne suukar di joxe, di génne mburu, di génne banaana, génne pom, lépp loo xam ne nit ki war na koo génne sarax dañ koy génne di ko joxe, di joxe ginaar. Dañ daan toog ci kër ga, demal joxal ma kii, joxal ma kii, joxal ma kii, waaye nit ñi léegi dañuy daw fekk si la ci biir kër gi di la laajub sarax. Àjjuma duñ ko liggéey. Démb nit ñu bari daw nañu ñëw di ma laajub sarax ne togguma añ tey ndax amatuñu ceeb, amuñu diw, amuñu dara. Dëkk bi metti na. Macky lépp loo xam ne mi ngi koy def dafa suulu, daa suulu, dara feeñul ndax ay ministre am, ay ministre am suulu lañ, dara feeñul. Nawetub daaw bi ñun ñi ñëpp la ñu bind, ku ne ñu bind la ne dañuy indi ndimbal pour loo defaree sa kër ba mu fees, dina la wari. Booba waree ngi dox da ca nawetub daaw bi nañu bindoon ne dañuy wari farax daali sax, kenn jotul ñaar dërëm, ku ci nekk yaa defar sa kër. Nawet bi ñëw na yàqaat sunu kër yépp. Ñun ñi ba ñu salaatoo la ñu commencé di ŋàcc, liggéeyuma sax ndax ŋàcc nañ sunu kër yi ba xale yi sonn nañu, mën a leen toog leen. Kon nag Macky ay ministre am, bu ma doon moom laa dinaa ko changé ñoom ñëpp, bopp ba ca suuf dama leen di changé. Ndax la tax mu leen di changé mooy liggéeyuñu. Ministre Macky Sall yi liggéeyuñu, duñu wax ak askan wi, duñu wàcc ci terrain bi, duñu wax dara. Te koo ci gisal nag sax bëgg koo wax, am na kilifa gu mag goo xam ne ku jege Macky Sall la, tur walaay bañ a tudd. Fii ci sama gox bii am ko fi xawma représenté la ni wax, xawma représenté ci sunu gox bii. Kilifa googu ma ne ko, mu ne ma damaa bëgg nga jàppale diw. Ma toog ba ci yàgg ma ne ko ah, ma ne ko ah, waa diw moomu day, mu ne ma ne ko dina mës a tëdd, am na léegi lii lu koy dal, na génne lii. Mu ne ñemewu ma koo wax, ñemewu ma koo wax, ndax su ma ko waxee mu gëmab sëriñ, te ñemewu koo wax ne ko na ñëw ci yow, ndaxte ñun kat ñoom la ñu bokk, waaye kenn ñemewu leen a tudd. Jege bi moom buñ leen déggee ba la ñu leen déggati ñoo xam. Ministre yi ñi leen jege buñ leen déggee ba la ñu leen dégg, ana politique ba, ana lu ñuy jàppalee Macky? Jàppale wuñ ko dara, dañ koy nax, dañ koy nax. Macky milliards yi mu génne jox na leen, Macky jox na leen, ñoo ko génnewul. Ministre mi duñu recevoir kenn, duñu wax ak kenn. Koñ bii ma dëkk ay ndawi APR a ngi fi, faalewul leen, duñu wax ak ñoom, defalul leen dara. Macky gouvernement bi ñu topp ci ginnaawam dañ koy yàqal, defarun ko, dañ koy yàqal, dañ koy yàqal, defarun ko. Amul benn ministre kilifa ge ku ne laay gis, waaye koo gis mu ne la maa ngi liggéey ci lii, maa ngi liggéey, waaye sama ministre waxuma, defuma, jox na ma rendez-vous, gisuma ko. Kon Macky dañ koy yàqal, defaruluñ ko, dañ koy yàqal. Noo bi bëtam inondation bi nag li ñuy wax lépp inondation, xaw ma inondation lañ koy wax, xaw ma li ma waxoon ne ndox mi day bari, Yàlla def na ñëw na te ñëwagul, dafa wicc wiccal rek. Bu ñëwee ma tëmb, ndax sama kër a ngi nii tëmb na, fees na dell, tëmb na, fees na dell. Kon nag bu ñëwee jàmm gën, jàmm gën gee poste de santé ba nga xam ne dañ faa lale ay mosaaki sijaadaak lépp tëral ji siburu askan wi, siburu kenn xamul nu mu toll, ñu lale leen ay mosa ba ci biti. Léegi bu feesee nit ñi fuñ jëm, nit ñi war a piqûre di leen defal ay perfusion lañ xaw ma fuñ jëm, dañuy dee. Ndax man bokkuma ci ñi nga xam ne damay dem hôpital, man duma dem hôpital, sans waa kër duñ dem hôpital, loolu Yàlla dogal na ko. Man ci xob yi laay fajoo, muy corona ak lépp, man ci xob yi laay fajoo. Sama audio bi boo ko tegee lii may wax ni am na ku koy dégg.
Woo nañ ma bërki démboo Njaay, sama client boole ma kenn, benn xale war a tukki dem France ànd ak papa ji. Yàlla dogal ñu defal ko test bi ne ko dafa corona. Yaay ji yenn yi loxoom jooy, ñu boole ma ak moom, ma ne ko na naan garab gi ma ko jox ba mu jeex, mu dem defi test. Ba mu defee test ba nee nañ ko sa yaram amatul benn corona te demul hôpital. Ñun nag yow Yàlla moo ñu ko defal, ci loolu la ñuy dund. Ñun ci ay xob la ñuy fajoo. Man sibbiru du ma dem hôpital, benn feebar du ma ko dem hôpital. Saa waa kër yëpp ci ay xob laa leen di faj, te ñaanuma Yàlla feebar, ñaanuma Yàlla benn jullit feebar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.